Ndam rek, ndam rek gaay, ndam rek, ndam rek waay.
Alors kon internautes yi, comme ni leen ko waxee woon.
Ngoone, mën nañ ne sénégalais yi gëmewuñ ko.
Mu ne nee na alhamdulilah, coupe bi ñëw na. Ah, nee na alhamdulilah, coupe bi ñëw na. Khady, comme niñ leen ko waxee woon, ambiance moo am fii nga xam ne moom mooy Wakaam. Ginnaaw bi Sénégal nekkee champion d'Afrique, tey kanam goo gis doo xamee ku mer doo. Waaw, déggal lii, waaw. Tout est permis, c'est le Sénégal, tout est permis. Tey lu waay def dañ ko koy baal, ndax xam nañu ne tey ñëpp a bég. Comme ni ma waxee, football moo mun lu ne. Tey doo xam ku xuloog diw, doo xam ku mere diw, doo xam ku bokk ak diw, doo xam mag, doo xam rakk. Tey ñëpp dañoo ànd nekk benn, te loolee Sénégal rek moo ko mën. Ndeysaan. Waaw, Sadio mooy bandi.
Bilaay Sadio mooy bandi.
Sadio mooy bandi.
Bilaay Sadio mooy bandi.
Sadio mooy bandi.
Gana Gueye mooy bandi.
Sadio mooy bandi.
Ismaïla Sarr mooy bandi.
Mooy bandi.
Mendy yow bandi nga.
Yàlla daa xam lu muy def, daa bàyyi bañ am stade bu bees, am musée boo xam fa la ñuy denc coupe bi. Non, Yàlla xam na am teer.
Waay kon.
Kaay leen seetaan, Sadio ñëw na. Waa koñ be.
Alors ba tey ci ambiance.
Nañ étoile. C'est la fête finale, c'est la fiesta.
Yëg loo
Dund dañ koy dund. Mooy fee, mooy fee, Sadio Mané, Sadio Mané.
L'histoire, l'histoire, alhamdulillah.
Alors ñëppay sant. Kay. Day connecté fii. Joxal ma.
Hamza, te mënoon nañoo toog fee de, wala ngaa sedd bi nga toogee baax na ah.
Tey loo yëg?
C'est la fête.
Bëggee.
Tey loo yëg?
Kontaan rek. Bilaay walaay taalaay. Jërëjëf Aliou Cissé.
Looy wax Aliou Cissé? Looy wax Aliou Cissé?
Aliou Cissé, ñu koy sant di ko gërëm. Le meilleur coach au monde. Waa Sénégal kontaan nañ si yow. Waay.
Alors ba tey rek mu nekk ambiance fi nga xam ne moom mooy Wakaam, comme niñ ko àndee woon ak yéen fu ñu jóge woon ci monument de la Renaissance. Foofu nag la ñu dellusiwaat, ndax gis nañu ko rek. Alors loolu yow ñu ngi lay nuyu. Tey gaynde yi ñoo jël ndam li, lan ngay yëg?
Waaw, contentement rek, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal maanaam gaynde yi chaque année rek Yàlla defal leen jàmm ñu di ko jël. Kontaan nañ ci bu baax daal, wax dëgg Yàlla.
Alors yow gaynde nga, bi duggee noo def?
Waaw, mais mbégte rek, kontaan bu baax rek.
Waaw, mais may internet yi dara boog loo leen di may?
On a gagné. C'est la on a gagné.
Alors mu nekk ambiance ba tey fi nga xam ne rek moom mooy Wakaam. Internet yi nga xam ne yéen a taamu tey ji di seetaan li nga xam ne moom mooy Dakar Buzz. Gis ngeen askan wi tey li nga xam ne noonu la ñu kontaanee, nekk ci Wakaam, nekk tamit ci yeneen gox-goxaat yi.
Ku ci nekk yaa ngi wone sa mbégte, yaa ngi wone tey mbégte mi nga xam ne équipe nationale jox na la ko, muy loo xam ne ni ma ko waxee woon sànq, ay at a ngi nii ñu koy xaar, ay bés a ngi nii ñu koy xaar. Tey la woon final bi dox ci diggante Égypte ak Sénégal. 2019 amoon na, 2002 amoon na, 2022 nag la Yàlla def ne li nga xam ne moom mooy ndam li dellusiwaat ci Sénégalais yi, muy équipe nationale boo xam ne tey représenté nañu dignement li nga xam ne moom mooy seen drapeau national. Bégal nañu seen askan, waaye itam bégal nañu képp koo xam ne rek tey ji africain nga, ndax Coupe d'Afrique des Nations la ñu wax. Waaye itam xam nañu ne ñu ci bari demoon nañu boobaak léegi Sénégal di soox di soox ba egsi ci li nga xam ne moom mooy final. Final bi nag Yàlla jël ko teg ko ci loxo Sénégal. Ñuy gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak équipe nationale, ni ma ko waxee woon boobaak léegi te fekkatu leen fi, ku ci mel ni Bruno Metsu, ku ci mel ni Jules François Bocandé, ku ci mel ni Thiam, nga xam ne ñëpp ràññee nañu ko ci 12e gaynde, mu doon def lu am solo ci li nga xam ne moom mooy équipe bi. Fu waay musa dem rek gis fa équipe nationale, boo gëstoo di nga fa gis kooku nga xam ne moom mooy Abdoulaye Thiam, ndax bëgg gi nga xam ne bëgg na ko équipe nationale. Di jox ndam bi nag képp koo xam ne rek sénégalais nga, waaye itam di gërëm équipe nationale, moo xam entraîneur la, moo xam ku fa nekk la, moo xam joueur nga, ndax ndam li tey ndamu sénégalais yëpp la ñu. Waaye ñu xam ne itam lu sénégalais bëggoon coupe bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci terrain bi ñoom ñoo ko gënoon a bëgg, ndax dañuy wax ne ku dem uti ndam.
Lii mooy li nga xamante ne ni Sénégal tey seral na xolu askan wi, Sénégal tey seral na xolu àdduna wërngal këpp. Am nañu mbégte, kontaan. Xanaa rek di dellusiwaat ci expression ànd wuti ndam bi nga xamante ne ni sénégalais yi boobu ba léegi moom la ñuy bamtu di ko bamtuwaat, lépp ngir rek wane ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Gën a dooleel sunu bopp, gën a gëm sunu bopp ba tey li am am. Donc dañu koy sante borom bi, di ñaanal ndam li jikk képp ku nga xamante ne ni rek sénégalais, parce que tamit c'est la première fois ñuy andi coupe bu nga xamante ne ni jongante continental la. Donc contentement rek la ñu am. Gis ngeen ambiance bi nga xamante ne ni rek moom la ñu leen di baaxee boobaak léegi, muy wane ni rek lii dañu ko xaaroon, yàgg na loolu bi ñu ko xaaree, tey Yàlla def ko. Donc dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg safoo bi. Dañuy liggéey. Tey ji góor, jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp a daal di génn. Ku ci nekk la nga jàppoon danga koo bàyyi, li ko jar rek moo ko jar. Ni ma koy waxee depuis tout à l'heure, expression bi nga xamante ne moom lañ doon biral boobaak léegi, muy ànd manko wuti ndam li. Donc tey daal dinañ koy fësal, dëggal sunu bopp, sélection bi itam dëggal seen bopp, wane ni tey ndam rek la ñu xiif ci biir fi nga xamante ne ni mooy stade Olembe bu Yaoundé. Daal di ñëw tey bégalee ñu lii, du ñu def rek lu dul am ci mbégte.